Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Suufi yi, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Waaw, bu dee li ngay wax fii di wane ne nga ne tasawuf mooy gaalug Nuux, ku ci war maanaam da nga mucc. Léegi nag man li ma lay laaj mooy ku ci warul nag, xam nga boo nee tasawuf mooy gaalug, da nga koo misaal ne mooy gaalug ku yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, ku ci war da nga mucc. Léegi ku ci warul nag doo mucc. Ah, te loolu nag bu doon sunna moom mën ko ci wax mu valable, daan ne sunna moom mooy gaalug Yàlla, mooy gaalug yonent Yàlla Nuux, ku ci war da nga mucc, waaye ku ci warut maanaa doo mucc. Mais bu dee ci tasawuf moom boo ko waxee maanaa du valable, parce que nit ki mën naa dund Alxuraan ak sunna sans mu dund tasawuf te day mucc. Kon man dama jàpp ne suufi yi moom sa wax ji dama jàpp ne bu dee fii moom du fi jub, ndax yow su fekkee da ngaa wax ne maanaa tasawuf mooy gaalug Yàlla Nuux, gaalug yonent Yàlla Nuux, ku ci gaalug yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, ku ci maanaam ku ci war dal di mucc. Loolu man jàpp naa ni wax jooju du jub, ndax yow da ngaa jàpp ne ñun maanaam dund ñu tasawuf. Lan nga jàpp ñun dund ñu tasawuf? Xanaa kon ñun duñ mucc ginnaaw. Xanaa kon da ngaa jàpp ne ñun duñ mucc. Ndax li nga xam ne ku ko war da nga mucc, léegi ku ko warul nag, te ñun jàpp nga ne dunduñu tasawuf, te jàpp naa ne ku dund tasawuf ba dee jaamu Yàlla comme ni la ko Yàlla digale, ndax Yàlla topploo ñu tasawuf, waaye Yàlla lim ñu topploo mooy sharia, alquran ak sunna, nga xam ne maanaam ñëpp a ko bokk, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, waaw, ñu ngi leen di wàccee seen wàccuwaay. Am naa gis naa ay audio sax, am naa loolu sax war naa doy. Waaye si sa xaw ma suuf yi yaa ngi def intikash de, yaa ngi jërbat affaire bi. Ñu ko waxoon jiitu kañ sunna yonent bi lañ wax, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy safinatu Nuux, waaye du ki nga xam ne dafa bàyyi loolu. Loolu kañ man raxiba fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, loolu kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aha, kon mënoo indi li nga xam ne juyoo nag luy yonent yi indi ba pare nekk safina Nuux. Loolu kañ keroog ñu juyoo na ak Nuuxu, soo delloo si kisa bi, ñu juyoo ak Nuuxu ñooy lab di ñi nga xam ne ñoo ànd ak Nuuxu kañ ñoo ko nangul dugg si gaal bi. Kon soo nangulee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme si sunna bi ngay tënku, waaye bàyyi ko foofu dem jàdd dem si beneen yoon yi nga xam ne nga doyloo ko nag, li mu wax rek nga jël ko. Ah, loolu kañ kooku bàyyi na yoon yonent bi, kon dugg si gaal bi. Doo xool wax bi sax munul jub sax. Ibaara bi nga indi mënul jub, mënul jub. Même ibaara bi si boppam mënul jub, mënul jub.
Déedéet, nit ki mënta dund alquran ak sunna te dundoo tasawuf. Tasawuf mooy lubbu alquran ak sunna. Ah, loolu nag, lii nag mooy problème bi, parce que xamu leen luy tasawuf. Tasawuf mooy lubbu alquran ak sunna, mooy taxqiq alquran ak sunna. Kon kenn mënta dund alquran ak sunna te dund tasawuf. Tasawuf ku ko dundul nekkuloo ci gaalu yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Déedéet. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Mamadou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Nga xam ne ñu ngi ci sa ginnaaw, nekk ci sa kanam, nekk ci say wet. Waaw, di la jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey ci julliti Yàlla yi. Ku bëgg lu baax dina la déglu, te bu la dégloo dina jariñu. Waaw.
Ah, dama xamul nag lan mooy sa ngànt ba nga bëgg jël pause, waaye daal wax dëgg Yàlla amal nga ñu fi njëriñ lool. Suñu sañoon moom saa yu ñu xëyee dégg la, donte xëy na mën nga wàññi vocal yi peut-être ngir ñàkk jot wala yi ni mel, waaye daal moom bu ñu sañoon doo jël pause carrément ba gëj ci kër gi yenn gëj, ndax say vocal tànk ñu ngi koy gis rek ci kër gi, vraiment dañuy xam ne yaa ngi teg sa tànk fa mu tasawuf yi tasoo tegoon seen tànk, mooy di dund tasawuf, di ko défendre. Te loolu jamono bu nekk dañuy soxla mujaddid bu mel ni yow, macha Allah. Sëñ Daam, li ma wax lu leer la de. Man dama ne tasawuf mooy gaalu yonent Yàlla Noox fil xaqiqa xaqan, ku ko war ta warantu woo ko yaa mucc. Loolu ma wax nag moomalewum ko kuréel gi wala kuréel gi wala koo xam ne day woote woo turi naan maay li maay li. Affaire bi lu ñuy dund la. Yow soo ko dundee, même boo wootewul tasawuf sax mucc nga, ndax nee naa leen ba taay tasawuf mooy taxqiq li nga xamante ni mooy maqaamay ihsaan. Te maqaamay ihsaan ku ko taxqiq, lu ko taxqiq rek taxqiqaale na imaan ak islam. Loolu nag amul dëkku ci kër gi wala ci beneen kër, wala mu dëkk ci kuréel gi wala ci beneen kuréel, ñëpp ci maase yem. Loolu mooy tasawuf. Nit mën naa woote woo tasawuf te taxqiqul ko, moo tax ma wax ne xaqan. Waaw, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon nag ñiy woote woon ne jullit lañ, waaye ca biir ñooñu am na ci ñooñu xam ne munaafiq lañ. Mais est-ce que ñooñu dugg nañ ca gaalu Noox ga? Déedéet. Te pourtant ci biir islam lañ boole seen bopp di ay muhajir wala ñi ay lansaar. Nga affaire bi loolu la.
Tasawuf mooy li si Ahmad Tidiane nekk, jàngal ko Sang Njaay, jàngal ko Baye Niass. Loolu kay Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu moom kéeféer la moom, loolu moom yéeféer la moom. Wax da dul wujud. Ah, moom la Cheikh Tidiane indi de. Baye Niass ci loolu la nekkoon, naka noonu tamit Sang Njaay ci la nekk.
Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xam nga su ma ne yonent bi rek jeexal na wax, mosul nekk ci leneen lu dul tasawuf. Ku xam tasawuf nag mooy mën a dégg wax jooju, waaye nag ku xamul luy tasawuf du ko mën a kii. Mu ngi mel ni ñu xamul lan mooy xaqiqa rek, soo leen waxee xaqiqa ñu wax waxi saret. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosul dund, mosul woote lu dul tasawuf, ndax tasawuf mooy ihsaan, te ihsaan mooy maqaama mi nga xam ne ku ko ràngoo rek nekk jullit piir. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosul woote, mosul dund lu dul tasawuf. Sëriñ bi booy comparé dal comparé lu comparable. Ña bañoon a dugg ci gaalu yonent Yàlla noo ko, dañoo bañaloon noo lépp la noo nekkoon nekkuñ ca, ba pare di ko xeex. Waaw, waaye nag ñii ngay waxal nii amul ci kenn koo xam ne dafa bañal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu bañ islam nekk ci diine boppam, amul. Ñoom ñëpp comme ñoom jullit ñëpp rek mën nañoo juum ci wax, mën nañu juum ci jëf, amul kenn ku ci xàll sa yoonu bopp. Léegi nag yow dafa am ci lu ñu gëm, maanaam li gëm ci diini ji ci ak dégg-dégg juyeeg ci sa dégg-dégg rek nga tuddee loolu ak berse yi fi bopp. Déedéet, dam leen ngeen jéem a xam lan mooy diine dëggantaan, dam leen ngeen jéem a xam kan mooy borom bi subhaanahu wa taala. Boobaa da ngeen xàmmee yenn yi. Problème bi loolu rek la, ngeen jéem a nekk ay góor Yàlla piir. Waaw, ngeen nekk ay góor Yàlla piir comme imam Suyuti, comme Ibnu Arabi, comme imam Junaydi. Waaw, ba mu jeex ba yegg si suñu mag ñi Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Ahmad Bamba, waaw, ak seeni njaboot. Ca ñay dundu la ñoom ñu la ñu nekkoon di ko dund. Waxuma nag ñi woote woo njaboot gi ba pare nekk ci lu leen neex. Loolu yonent bi sax njabootam gam doon dundal sax am na ci seen biir. Kon nag njabootu keneen du ci mucc. Waaye nag du tey nag mbir mi moom di dëgg. Ala kullin, imam Suyuti la mu nekkoon dëgg la, imam Junayd la mu nekkoon dëgg la, Cheikh Ahmad Tidiane la mu nekkoon dëgg la, Cheikh Ahmad Bamba la mu nekkoon dëgg la, ak Képp ku njaboote ci ñoom te teg jéem a teg seen tànk fa ñu tegoon seen tànk, donte sax maanaam roy du niroog piir. Waaw, waaye nag ki nga xam ne wala ñi nga xam ne ñoom dañoo ñëw nekk ci leneen wala nekk ci leneen ak yooyu noonu, loolu teewut yoon ba nekk dëgg, nekk baax ba faw. Boo demee ci Ifham Munkirul Jaani ak yeneen téere Maodo yi, fu ñu toll dañuy cité ci seen téere topp sunna. Boo demee Cheikh Ahmadou Bamba, téere mi la mu cey wax topp alquran sunna la cay wax. Waaye lan mooy alquran sunna? Problème bi yëpp foofu la nekk. Ñoom ñëpp dañuy encouragé moytu leen bidaa, moytu leen ay xuraafaat. Bañ na ko ba Maodo dafa bindi.
Aywa, daaru sunna, jazakumullahu xeyran. Suufi, xanaa loolu mooy ihsaana bu Ahmad Tijaani bi, xanaa loolu moo tax mu indi tariqa bi. Yéen da ngeen foog ne ay xale yi noo ngeen di waxal. Toujours ñu waa ko fii, ñu si bari fii ñu nga xam ne ñu ngi dundi sunna tey tënkuñ si tariqa. Waaw, nekkoon nañ si de, kon xam nañ si lu bari de. Ah, tasawuf mooy indi sang njaay, moo ko meññi de. Moo tax tey jii nii lu xew ni si la bokk de. Bunt buñ ubbi la, bunt buñ ubbi la. Yow kañ yaay wax waxu ku daanu si saret? Xam nga ne xale bu ndaw sax mënul gëm sali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu def na an taabudallaha ka annaka taraahu, ka annaka taraahu, mu ne fa in lam yakun taraahu fa innahu yaraak. Noonu ngay jaamee Yàlla. Te wax nañ ñu jaamu Yàlla yonent bi yëpp lañ tuxal ci sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi may wax sa dof bi muy mu koy jéemal layal, moom xamul. Fa man raxiba an sunnati, hadis boobu sababul wurudi bi luñ xam la de, sababu wurudi bi lu ko waraloon daanaka mooy lu jur suuf yi genn si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ a tënku si jàngalem, indi beneen jàngale. Loolu mënoo koo layal ba mu baax. Su fekkee ne si wéru àdduna bi la, waaw kañ nit lu ko neex indi, loolu kañ mën nañu wax mbir àdduna. Waaye mbir diine, Yàlla moo tànn ki ko neex wàccee si moom liñ ko war a jaamee. Kooku indi ñëw fii liggéey liggéeyam ba xëy dem, ñu ñëw fabriqué at bu bees. Yéen kañ bàyyi leen, bàyyi leen caaxaan bi, waaye suuf yi bàyyil caaxaan, mënoo fi nax kenn.
Moytu leen bidaa, moytu leen ay xuraafaat, mais moytu leen bidaa ban bidaa? Bidaa bu ñu ñaawlu, mais bidaa mustahsana boobu amul kenn ku ko bañ ci waa tasawuf. Su mu ne waa tasawuf mooy képp kuy dund xaqiqa li nga xam ne mooy ihsaan. Loolu Maodo da cee bind téere spécial di sax dajji ñi nga xam ne ñooy woote woon ni mu tasawuf lañ. Waaw, ba pare ci biir téere bi mu ci souligner fu mu tollu sunna, fu mu toll sunna. Boo demee ci Cheikh Ahmadou Bamba tim ay téereem loolu nga fay fekk. Kon ñoom dañoo ràññee, làmbuñu rek yem ci, dañoo daj. Waaw, mosuñu rek yem ci, dañoo tàqamte ku jàlle ba xam mbir mi lan la ak lan mooy résultat bi. Leen nag yéen nag ba léegi da ngeen a nekk ci làmbatu, da ngeen di bàyyi làmbatu gi nag jéem a daj, da ngeen di bàyyi sàqaram bi te jéem a tàqamte ko ba mën a ràññee cafka yi. Mag ñi raw nañ leen de, te billaay seen niñ leen rawee dafa feeñ ci lépp. Waaw, mag ñi dañ leen raw te seenu raweel ci yéen dafa feeñ ci lépp, te du ngeen leen mos a mën a dab. Amul benn moyen bu leen paramètre pour ngeen dab leen. Waaw, ku leen roy, bëgg leen, fonk leen, nga am cër bu sa morom amul. Ku leen di xarab wala nga leen di saaga wala nga leen di jéem a tiiñal wala nga leen di jéem a toroxal, jéem lay wax sax, wala nga leen di jéem a yàq seen der, wala nga leen di jéem a weer ak yi ni mel, wallahi yooyu yëpp ngay def pexe yooyu day këpp ci sa kaw rek, waaye doo ci am ndam. Ndax mag ñi taal bu Yàlla taal lañ. Lu waaye mënul ci islam, mënul ko ci islam, mënul ko ci nit Yàlla yi, wallahi doo ko mën ci ñoom ba abadan, ba abadan nag. Loolu moom la preuve bi mooy yéen ñii ñi leen fa jiitu woon, lépp lu ngeen di woote ñoo leen ko ëpp. Fu ngeen mënti toll ci bañ mag ñeek sànni leen xeer rek def nangam ak nangam, ñooñu leen ca ñooñu ñëpp la seen lamp fay na, affaire bi continuer. Yéen ñi tam même chose, su ngeen ko bàyyi tamit foofu ngeen a mujj. Non, li ngay wax ni sama waa ji, loolu moom du dara. Maanaam nekkoon nañ ci ak xamoon nañ ci ak ñu ngi ko doon dund du benn. Li ngay wax ni am na ñu nekkoon ci islam jamono yonent bi murtad génn ci.
Bañ ci génnee la ñu nekk après wala fa ñu dem après, lu ñuy wax mooy diine ji mos nañ ko, xam nañ lu muy saf, du dara. Kon loolu moom du waxi dara. Ay nekkoon naa mu tasawuf ak nekkoon naa lii, nekkoon laan laa, loolu moom yàgg na fi, ndax nit lu mu nekk génn ci rek dara ci sànni xeer. Jamono bii may wax ak yow, am na jullit ñuy murtat, xaw ma yëngu, xaw ma yëgoo ko, fii ci Sénégal, ñoo xam ne ñu ngi murtat comme il faut, di nekk ci beneen lu ñuy tuddee diine. Xaw ma yëngu, xaw ma yëgoo ko. C'est que loolu ñoom dañ koy def discrètement, affaire bi nekkul lu ñuy manifester. Ñooñu buñ fi génnee dañuy xarab islam, di ko yàq lu mel ni xeme. Waaw, di wane ne ñoom dañoo nekkoon ci réer réer ak yi ni mel.
Gis nga suufi gàttal si lañ njëkk, si tasawuf bi lañ njëkk, xam nañ si. Xam nga lan la lu ñu doy mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu doon yar ba Yàlla xëy na baax nañ ku melati ñooñ. Moo tax suñuy roy ñooñ la ñuy jiital, moo tax dañuy wax ala fahmi salafil umma. Dégg nga de? Waaw, waaye sooy lim ñu baax yi ngir Yàlla bu si dugal Ahmad Tidiane. Ahmad Tidiane ak Sang Njaay bi yëpp ñoo yem. Gis nga waxu bi muy wax nii de, moom ak Ahmad Tidiane ñoo yem, ñoom ñu nit bu baax. Moo tax tarika Tidiane yi mënut baax. Buda bidaa bu rafet musta am si islam, bidaa bu rafet amut. Xanaa comme ñu nga xam ne ñun fi ñuy définir bidaa, bidaa bu rafet amut si buntu boobu. Waaw, gàttal fii rek balaa ñuy lii mooy si islam moom lépp li nga xam ne war nañ ko jaame Yàlla leer na si lamiñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy jàngale. Lépp liñ fabriqué si gannaawam loolu baaxut, mënta baax, bidaa mënta baax, mënoo fexe ba baaxal ko, ndax li ko war a baaxal moo ko mën baaxal. Sharia mooy baaxal. Léegi soo ne sharia ne bidaa bi lu baax la rek, doon na sunna, kon dootul bidaa. Léegi lu koy baaxal su fekkee ne sa xel bi la, comme Ahmad Tidiane nu ko defee, dama ne ko jaarala sa xel bi ne Yàlla jaamuloo ma si sa suma xel, sakatuma la sa xel, te xelam munul màcc suma xel. Waaw, maa ngi gis cheikh bi mu ngi wàccee sax. Léegi benn laaj laa la bugg a laaj, ndax Sang Njaay li mu wax ni, wax yi mu wax ni, njomb yu mu joor ni fi mu toll ni ak taalibe mi yii nii, ndax yow danga si ànd?
Sëriñ bi, maa ngi lay moytuloo lenn de. Amal bu baax a baax li nga wax ci Cheikh Ahmad Tidiane. Waaw, Cheikh Ahmad Tidiane, bu dee Yàlla rek moo tax ngay wax, doo yër mukk ci benn wax juñ koy askanalee ne moo ko wax, nga fekk ca muy ñàkkal wor ma borom bi wala mu koy ñàkkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bal danga ko fay fekk yi nga xam ne nee na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jógee ko, te fil xaqiqa mu jógee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doo ca fekk lenn lu dul luy dëgëral, luy gën a dëgëral maanaam nit ki dugg dund diine. Waaw, ay wasaayaam, ay nénkaanem, lu bari la bari la, waaye boo ko liiree dëgg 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 di nga xam. Te nit ki nag boo koy atte, atte ko ci li mu jëf ak li mu wax. Cheikh Ahmad Tidiane li mu jëf, boo waxalee Yàlla te Yàlla tax, mënoo nettali ci histoire lu wér luy wane ne Cheikh Ahmad Tidiane mos naa def jëf joo xamante ni waroon na ak islam. Liñ koy askanele ne moo ko bindi saxal ko wala mu dàq ko, doo ca fekk lenn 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 loo xamante ni dafay ñàkkal worma diine wala muy ñàkkal worma borom bi wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala yeneen yonent yi wala nawleem ju nawley jullitam yi, nawley jullit yi, doo ko ci fekk.
Waaw, loolu la de. Ku alko ak ku torox rek mooy fenal Yàlla ak yonentam. Waaw, loolu mooy mbir mi quoi, parce que taxaw fii di wax loo xam ne yow see wax sax, yow mi wax xam nga ne li ngay wax ni du dëkk. Loolu moom dafa gàccewu quoi. Laawul mustaan.
Suufi da ngay wax lu reelu kañ. Waaw, gis naa ko kañ, gis naa ko bés bu ne teg si bopp. Gis naa bu Sang Njaay bi, nit ñu nga xam ne comme yéeféeri Makka yi fu ñu àggut woon ñu fay weesu fi mu toll ni, ndax ñoom sonn na leen kan mooy wàccee taw, kan mooy, dañ lay wax Yàlla, Yàlla lañ lay wax, Yàlla, Yàlla, Yàlla. Léegi nit ñëw ñu ne Sang Njaay mooy Yàlla, subhanallah. Xam nga ñoo raw ak ñoom Abu Jahl. Man ko man koy gis Sénégal sax. Loolu moo tax kañ ma la koy laaj, ndax yow léegi loolu loo si wax?
Cheikh bi kon suufi man maa ngi jaaxle si yow. Foofu la njëkkee, foofu la déparé. Waroog islam foofu la déparé. Moo indi tariqa bi, moo indi tariqa bi. Ak tariqa bi tamit luñ si teg, ku ki dugg li ngay am, li ngay am, ah, ku si génn ni ngay am. Moo tax dafa am laaj buñ leen laajoon si kaw, tontu leen foofu de, waaye foofu da ngeen ko war a tontu. Léegi ku dul suufi nga jéem a dugal saxaaba yi, te xam nga ne ñooñu yonent wala naam nga dugal saxaaba yi, nga yonent bi suufi nga koy def tey. Yonent bi subhanallah aliyul azim. Léegi xam nga kenn ku ne ku lay déglu fi ñëpp borom xem la, am na xam nañ ne jamono boobu xaadir yi amul, moo fi jiitu si tarika boobu. Tijaani moom waxuñ ko. Bàyyil caaxaan bi waay, bàyyil caaxaan bi. Allahul mustaan, allahul mustaan. Ah, Ahmad Tijaan kañ foofu la déparé, juyoog sharia. Sharia mat ba pare, moom mu ñëw fent leneen ne leneen am boobu saa soo ko defut doo far dugg ajana, ndax foofu mooy dugal nit ñi ajana. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala sharia lu mu teg ne yomal ki am loolu mooy am, moom mu tegi ko indi beneen ba feyante sax du amoon ñoom diggante taalibe ak nit ñi. Su la yoralee bor moom, wala loolu saxut foofu, su la yoralee bor tijaan moom, su la yoralee bor su dee moom ñàkk nga. Allahu mustaan. Foofu la déparé juyo, foofu la déparé. Cheikh Ahmad Tidiane mënoo koo baaxal de, moo meññ Sang Njaay. Ah, kon boobu mooy gàmmo de daje si Arafa. Bul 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 bul. Subhanallah al Ali azim. Suufi lii mooy tasawuf. Allahu akbar. Ah, man li ma yegg de mooy ñëw na si asar, te loolu su fekkee ne sax na sax, su fekkee ne sax na sax si Abdullah ibn Umar nga bëgg koo jëlee tegtal gàmmo, loolu asar lañ koy tuddee. Asar lañ koy tuddee. Te ñëw na si asar Omar ba yahudi bi ñëw si moom comme di ko wax ne yéen benn ay mu seen teere su fekkee ne si ñun la woon. Lum si junju Umar bam ko junjee def na ko si bésu iid la wàcc de, mooy Arafa. Bés Arafa bésu iid la, loolu bu ko fàtte, boole ko si bésu iid yi. Waaw, waaye gàttal su fekkee ne saxaaba moo def mbir, benn saxaaba defowuñu si boobu ba tey infiraad, su fekkee ne infiraad moo fa am ba tey du ne mooy tegtal rek comme loolu la ñuy tënku. Loolu li am solo la de, war ngeen si bàyyi xel trop trop trop. Su dul loolu da nga am problème. Léegi saxaaba duñ ne waxuñ ne fenn ne saxaaba maasum la, waaye li am dañ lay wax ne ñeenti ñu nga xam ne wala xulafaa rachidina ñoom topp leen, topp yonante la. Li ko waral borom xam yi wax nañ ko, yaatal nañ ko tamit. Comme su fekkee ne Aboubacar la woon wala nga ne Umar, Ousmane, Ali, ndax yonante mos na waa xulafaa rachidina min baadi tamassaku biha. Gis nga loolu bu ko lii de, bu ko fàtte de, benn saxaaba su defee mbir te li nga kisa bi nga wax ni sax bàyyiwuma ko xel, xanaa nga indil ñu ko. Waaye su fekkee ne dem na ba wér tamit, nga xam ne Arafa bokk na si bésu lii, li leen tee def bésu Arafa ngeen def gamu, kon ngeen bàyyi ba Arafa ngeen def ko jàkka bu mu ko defee tamit bañ a mbaar comme ni nga ko defee ngeen yem si loolu, jàngale nit ñi Yàlla ak yonent bi. Loolu ngeen di wax, ñun xam nañ affaire bi de. Suufi mënoo fi nax kenn. Xam nañ ne soo fa demee kay suñ la dajale ba pare seen maam la ñuy waxtaane. Bam demee fii nag bi bam naawee hee mu tim wali yi, gis nga nit ñi di ko yëkkati nag. Allahul mustaan, allahul mustaan. Waaye ñëwal si Sang Njaay, loo wax si moom léegi? Sang Njaay, loo wax si moom? Ah, allahu akbar, allahu akbar, subhanallah alazim. Ah, suufi suufi suufi, nañ jéem a ragal Yàlla, nañ jéem a ragal Yàlla. Léegi fu nga mujjee ma njëkkee foofu. Léegi su fekkee ne Maka def nañ lu ñaaw, ñaaw bo ñaaw teef boobu, léegi loolu sa bu si njëkk bi weer na wala weerut, loolu beneen wax la. Waaye su fekkee ne weer na tamit, loolu bakkaar la, bakkaar bu mag moom. Ki ko def dafa bakkaaru, loolu lu bon la, lu bon moom lu bon la. Waaye lu bon lu gën a bon, lu gën a yees lu bon mooy bokkaale, te bokkaale boobu la tasawuf saxaat fii. Yaa ma ko gën a xam, ragalal Yàlla. Sang Njaay li muy wax ni njëkkeewu ko, yaa ma gën a xam ne njëkkeewu ko de, si tasawuf la bokk. Baay Ñas li ko mel la wax. Xanaa borom vidéo bi dégguloo ko ba muy wax, du de doon wax si Baay Ñas naka noonu Ahmad Tidiane bi ngay bugg a défendre ni naka noonu mbir moom la def. Su fekkee ne njub sax taxoon naa leen jóg, konoon duñ doon fabriquer tarika, dañuy ñëw rek wootew si sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu bañ si feeñ sax, ñooñu suñ si bañ a feeñ sax, nit ñi danañ du lii, nit ñi danañ leen xam. Waaye wane nit ñi seen bopp, Seen bopp. Ahmad Tidiane moom yonent moo ma jox lii, muy jéem a mag mag lu mu ngand ngandlu, te fekk na moo gën a tuuti. Yàq islam rek, ndax sharia la ñuy yàq, dañ koy xotti. Jaam Yàlla bi Yàlla joxe ba pare, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko, leeral ko, ndax yonent bi dañu wàccee teere si moom pour mu leeral ko bam noppi, bam dem ay at, moom mu ñëw fabriqué lu bees, lu bees boobu jox ko ay ate yu nga xam ne dafa gejji da dafa jégg dayo. Moo tax sax li laaj boobu laajoon nañ la ko fii, xaw ma ku ko doon laaj, ñi ko jiitu woon nag, ndax ñu ko jiitu woon, su fekkee ne loolu dëgg la, kon ñi ko jiitu woon moom taalibe mi ñoo raw ñooñu. Ah, suufi jéem a ragal Yàlla, waaye mbir mi du kenn nit rek, waaye si tasawuf la bokk. Suufi bul tax ma ree, xam nga len ne moom mu ngi foofu. Man jotuma jàng teeram yi, daanaka si groupe bi laa xamee lu bari si moom. Waaye li la war a tax nga tenku si tarika ci Ahmad Tidiane, dafa am lu ko waral, dafa am ngém-ngém bu ko waral. Su dul loon bu yonent bi doy na la. Loolu moom mënuma laa indi teere. Man su ma la waxee teere Tidiane fii, du ma ko mën a indi, même bu Omar Fouti damay dégg gaay ñu koy demal, waaye war na ma ne si reer la nekk, ndax ba mu juyoo yonent bi foofu la reeree, ki ko topp reer. Waaw, cheikh bi, jazakallahu xeyr. Abu Ibrahim, gars yi dañuy fonde rek. Gisoo ba muy wax siraat boobu sax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu doon joxoñ si alquran, ah, fattabi'u la wax, fattabi'u wala tattabi'u subula. Léegi ñoom dañ nangu nag indi ay sublu yooyu, sublu bu ne ñu ne ajana lay yóbbee. Loolu moo gën a garaaw sax. Allahu mustaan. Tasawuf mënut baax de. Ah, gisoo nangoo wax sang njaay lu wér, nga naan gars yi démentir nañ ko. Soo na neexee ma indi vidéo bi, yow laay déglu, yow loo wax si moom? Wax keefeer bu muy wax ni, yow loo wax si moom? Ndax waa Quraysh sax agoon woon fii di su fekkee ne keneen moo ko defoon Sénégal, di nga jeex dëgg yuuxu. Waaye tariqa su tasawuf ba mu bokk moo tax ñuy noonu nuyal rek. Doo ko déggee feneen daanaka, lu mel ni saari groupe yi daanaka ak benn benn yi ñu nga xam ne daanaka duñ lii. Waaye ñu nga xam ne teg nañ seen bopp ne dañuy xeexal diine, dañuy sangu jikko yi, façon yi dañuy am suñ siy wax sax pour nit ñi lii rek wax ndaw, te lii li ko gën a màgg amul, ndax yeefeer bu gën a doon yeefeer aguñu woon fii, aguñu woon fii, ku faaru Quraysh aguñu woon fii di. Ah, suñ ne lan mooy def lii, lan mooy def lan mooy def, mu ne kan mooy wàccee ndox, kan mooy rey, kan mooy dundal, loolu yëpp dañ koy saxal Yàlla. Kii nag ñëw diggaas loolu yëpp, ah, moo ma ne ko boppam si sëriñam bi la ko jëlee de.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Axi karim, ñu ngi lay ziar. Ismaïl, barakallahu fik. Alhamdulilah. Kii day font rek. Li gën a bon ci nit mooy mythomanie, dem ba gëm say fen, waaw, di fen ba gëm ko. Yow nga ne jàngalekat alxuraan nga, yow alxuraan ñëw di ŋàññi tasawuf, di wane mbonteeg tasawuf, Yonent bi saa salaam ŋàññi tasawuf, wa ŋàññi mbontee tasawuf, nga ñëw ne yonent bi ci loolu la nekkoon. Subhanallah, haza buhtaanun azim. Te loolu boo demee ci alxuraan, li koy liy wane ne li yonent saa salaam li mu nekkoon moom du lii quoi. Xam nga ñi nga xam ne ñooy yahud yi ak nasaraan yi dañ doon wax naan ki nga xam mooy Ibrahim, ñi naan yahud la, ñi naan nasaraan la. Suñ borom mu ne maa kaana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan muslima. Yonent bi saa salaam boobu nag suñ borom mu ne summa jaalnaaka, nu mu wax aaya bi sax, ok, aaya maa ngay fàtte ko. Ok, mu ne daal na nga topp yoonu ki nga xam ne mooy yoonu Ibrahim. Ok, na nga topp yoonu ki nga xam ne mooy Ibrahim, na nga topp yoonam li nga xam mooy xanifa, mu li nga xam ne mooy wéetal sunu borom subhaanahu wa taala. Wante nekkul ne da ngay dem topp ay subul, topp ay ñeel, ay tarixa yoo xam ne tarixa jahannam la. Ok, sunu borom mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kiy laaj ci lan la nekkoon bëgg kaa xam. Suñu borom mu ne inna allazina, ña nga xam ne farraqu, ñi nga xam ne dañoo jël seen diine def ko ay pàcc. Ok, farraqu diinahum wa kaanu chia, ñu nekk ay kuréel. Waaleykum salaam, ça va? Macha allah, alhamdulilah. Aaya bi laa doon wax ci biir audio bi. Dafa am beneen aaya bu ma fawi woon, moo tax mooy summa awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifa, mu ne wa ma kaana min al mushrikin. Mu ne ginnaaw ga ñu sant la, ñu wax yu la ngiree nga daal di topp waa kay millata Ibrahim, wante wa ma kaana min al mushrikin, moom bokkul woon ci mushrikuuna yi. Lan mooy tasawuf? Cosaanu tasawuf mooy bokkaale.
Tasawuf boo bëggee bokkaale rek soobu ci tasawuf, boo bëggee mucc ci bokkaale dëddul tasawuf. Ok, wante fii léegi yow yaa ngi nekk ci ne yow ci tasawuf nga nekk, yow moom yaa ngi ci yoonu bokkaale. Loolu misaal bi fii laa koy joxe ci groupe bi. Benn nit ci groupe bi nee na, benn dof sax laay wax, nee na sëriñam lu mu wax gëm na ko, bu ko gisul bu ko gisul gëm na ko. Waaw, kon loolu moom mooy jël na sëriñam def ko ndend bi Yàlla. Waaw kay, jël na sëriñam def ko ndend bi Yàlla. Waaw, ndaxte lu toll noonu moom garaatu borom bi la lañ koy jox. Ok, suñu borom subhaanahu wa taala lañ koy jox, ak ki nga xam ne suñu borom jox nañu garanti ci moom ne lépp lu mu wax dëgg la. Wante keneen ko dul moom mënoo gëm ne am nga garanti ne kii de lépp lu mu wax man gëm naa ko, su ma ko gisoo su ma ko gisul gëm naa ko. Te kooku wax ay wax yoo xam ne nag dafa safaanoog diine lool lool lool, leer nañ. Waa kay, taxaw naan fa kullu aabidin aw sajidin li gayrillahi, mu ne képp kuy sujjoot wala muy jaamu leneen lu dul Yàlla ci lu feeñ, mu ne kooku jaamuwul keneen ko dul Yàlla. Xam nga ne loolu dafa wuuteeg li nga xam ne mooy yoon bii nga xam ne dañoo wax yu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu aw ci yoon bii nga xam ne Ibrahim dafa doon fekk nit ñi, li taxoon ñu takk ko di ko sànni ci safara mooy tere nit ñi jaamu ay xërëm. Yow nga ne xërëm yooyu Yàlla la. Subhanallah, haza buhtaanun azim. Macha allah, alhamdulilah. Aaya bi laa doon wax ci biir audio bi. Dafa am beneen aaya bu ma fawi woon moo tax, mooy summa awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifa, mu ne wa ma kaana min al mushrikin. Mu ne ginnaaw ga ñu sant la, ñu wax yu la ngiree nga daal di topp waa kay millata Ibrahim, wante wa ma kaana min al mushrikin, moom bokkul woon ci mushrikuuna yi. Lan mooy tasawuf? Cosaanu tasawuf mooy bokkaale. Tasawuf boo bëggee bokkaale rek soobul ci tasawuf, boo bëggee mucc ci bokkaale dëddul tasawuf. Ok, wante fii léegi yow yaa ngi nekk ci ne yow ci tasawuf nga nekk, yow moom yaa ngi ci yoonu bokkaale. Loolu misaal bi fii laa koy joxe ci groupe bi. Benn nit ci groupe bi nee na, benn dof sax laay wax, nee na sëriñam lu mu wax gëm na ko, bu ko gisul bu ko gisul gëm na ko. Waaw, kon loolu moom mooy jël na sëriñam def ko ndend bi Yàlla. Waaw kay, jël na sëriñam def ko ndend bi Yàlla. Waaw, ndaxte lu toll noonu moom garaatu borom bi la lañ koy jox. Ok, suñu borom subhaanahu wa taala lañ koy jox, ak ki nga xam ne suñu borom jox nañu garanti ci moom ne lépp lu mu wax dëgg la. Wante keneen ko dul moom mënoo gëm ne am nga garanti ne kii de lépp lu mu wax man gëm naa ko, su ma ko gisoo su ma ko gisul gëm naa ko. Te kooku wax ay wax yoo xam ne nag dafa safaanoog diine lool lool lool, leer nañ. Waa kay, taxaw naan fa kullu aabidin aw sajidin li gayrillahi, mu ne képp kuy sujjoot wala muy jaamu leneen lu dul Yàlla ci lu feeñ, mu ne kooku jaamuwul keneen ko dul Yàlla. Xam nga ne loolu dafa wuuteeg li nga xam ne mooy yoon bii nga xam ne dañoo wax yu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu aw ci yoon bii nga xam ne Ibrahim dafa doon fekk nit ñi, li taxoon ñu takk ko di ko sànni ci safara mooy tere nit ñi jaamu ay xërëm. Yow nga ne xërëm yooyu Yàlla la. Subhanallah, haza buhtaanun azim.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Aba Ibrahim, li ngay leeral am na solo nag, yal na Yàlla fay la yiw. Man maa ngi fii ci Mouhamed Tambédou di jihaad fii, waaw. Mais li ngay leeral am na solo, yal na Yàlla barkeel. Waaw, li moom xam naa dinaa ko yóbbu YouTube moom pour nit ñi gindeeku ci. Waaw, xam ne tarixa tijaan moom ay neen la mi ngoog.
Amin iyaakum, barakallahu fiik axi. Ah, Tambédou de xel mi dem na bu yàgg, dem na bu yàgg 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 yàgg. Waaw, donte ne li may wax rek, tasawuf moom lu ci waay di gën a soobu rek di gën a tàggale ko sab xel. Waaw, loolu la, ndaxte da ngay gis dëgg, gis lu leer nañ, bàyyi ko fa dem toppi ay neen. Waaw, nan nit nan la mën a imaginer rek ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla moo ko tànn mu nekk xéewal pour jullit ñi, wàccee ko ci ñun, nga ne moom sufiyanke la woon. Waaw, léegi bu dee sufiyanke la woon, ban tarixa la nekkoon? Loolu mooy laaj bi. Waaw, nañ ñuy wax ci ban tarixa la nekkoon. Murid la woon wala tijaan wala laayeen wala xaadir wala lan?
Wala Saazali wala Naqsabandi wala seen tariixa yi nga xam ne du jeex. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomu ñuy wax tuumaal ne moom ci la nekkoon, ne woon na ne dina tàqalikoo sama xeet, ñoom tàqalikoo kuréel yooyu yëpp safara lañ jëm, lu dul ñi nga xam ne dañoo nekk ci lii nga xam ne man ci laa nekk, man ak say samay saxaaba. Te ku ne xam na ne loolu nag nekkut woon tariixa yi ñu fi tudd nii, waaw, nekku ci woon benn yoon. Ok, yàlla nañu Yàlla musal, sàmm ñu, wante saxal ñu ci njub. Barakallahu fikum.